Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yàlla Yàlla dooli leeram, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Mourou Fall Mbenda, Yàlla yaa ko fi loolu te wér, ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall mu def ni ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Di nuyu mbooleem murid yi, waaye di nuyu mbooleem alali Cheikh Fall. Di santaat bu baax nag ci tawfeex gi ñu Cheikh Fall defal bañ taxawaat fii ci liggéeyam bi. Mu mel ne ñu ngi fii ci mbaarum Jannatul mi fii ci Touba Jannatul Mahwa, ci mbaarum ndog yi nga xam ni ci ndigalul sëriñ bi daaw lañ ko tàmbali woon ba mu àgg fi agsi woon, ñu tegandi woon ko waajali koor yi. Koor ga bañ fa jógee dem ci tabaski yi, bañ jógee ci tabaski yi ci màggal gi, bañ jógee ci màggal gi sëñ bi yabaloon ñu, ñu demoon Thiès nekk fa. Gannaaw ko bañ gàmmoo pare, sëñ bi waxaat nañ àggale mbaar mi. Mu mel ne koroog bañ koy tàmbaliwaat, sëñ Daam Soda di ko ñaan sëñ bi guddal aw fanam, defoon na ci déclaration ci ndigalu sëriñ bi. Mel ne fi ñu tollaat nag nekk ci waajtaay àggale mbaar mi. Yéen a ngi gis plâtre bi noonu. Mu mel ne dañoo yittewoo nag murid yëpp ñëw jàpp ci liggéeyu Cheikh Fall bi, di ci woo mbooleem fa waaye nekk te déglu kàddu gi. Mais dañuy yittewoo karo bi xamante ni moom la ñuy karo poto yi ngeen gis ak miir bi ko wër yëpp. Plâtre bi moom liñ ci yittewoo woon daa mel ne murid yi def nañ ci tawféex ba agsi na. Ci di nuyu alali Cheikh Fall gépp nag, waa réew mi ak bitim réew. Su ma waxee waa réew mi, seen jëwriñ Baye Amady Kébé sax ci njub, maa ngi ñaan Cheikh Fall sax ci moom, sax ci man, sax ci moom ko ni daar ji, ak waa bitim réew si moo jaaxal taalibe yi. Di nuyu soxna Jaw seen te gën di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bi ak suñu baax Korea porte-parole bi. Di wax ne mbooleem fu waay nekk, li ma baaxoo wax waxtu wane rek, fa waay nekk ak na nga fa nekk alalu Cheikh Fall nga. Kon bu Cheikh Fall diglee fépp fépp fu waay nekk rek, xamal ne digle boobu ca nga bokk. Fii li mu sax yittewoo nag fii ci liggéey bi nag jamono ji, karo la ak lu wàllu jëm ci wàllu courant, maanaam ay fil ak ay lampe xeet bu ne boo xam ne nii nit gis na ne xeet bi rafet na ci am mbaar rek, ci lampe yittewoo nañ ko fi, ak ci wàllu karo nag, karo yi rafet yoo xamante ni nii moom lañ yittewoo fii ci mbaar mi. Ñu ciy woo ñëpp nag, fa ne foofu la toll, daa war a àgg nag fii fan yu néew ñu jëbal ko sëriñ bi, jublu ci leneen. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ci soñaat bu baax a baax.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.